Muy kon ay tere yoo xamante ni bu ñu ko toppee mën na xoñoñal ñi nga xamante ni ñoom ñooy bëgg manifester te duñ koy mën di def ba mu yóbbu leen ci ñu fippu.
Bien sûr, parce que sunu constitution, xam nga, daf ko jël en compte. Ñun dañu am ay avancées démocratiques yoo xamante ne dañ ko waroon gën a ñoñal. Maanaam président Abdoulaye Wade, loo ko mënti waxal, ku bëgg démocratie, ku ko fonk la. Dafa jël ci lu bari, même li ñu doon voté barki dem Assemblée nationale, muy article 87 bu sunu constitution bi, li mu ci waxoon que ne faaw nga am diiru 2 ans pour que nga mën a dissoudre l'Assemblée nationale. Noonu la waxoon ne képp koo xam ne am nga sañ-sañ pour manifester, na nga dem manifester. Dem ba indi fii la xew Chine ak Japon, takk morso bu xonq ngir wane ne am nga lu la metti. Malheureusement gisatoo sax morso bu xonq. Manifestation boo ko defee ñu tere la ko. Boo ko defee li ñu la ko war a teree, dañ ko war a motiver. Maanaam dafay am motif, ñu ne la ñaar yi moo ci am: insuffisance des forces de l'ordre, trouble à l'ordre public. Ñëpp xam nañu takk der manqué wul Sénégal, ndax foo tourner présentement di nga gis ci buntu yenn service yi nga xamante ne daanaka ñi ko moom ay étranger lañ, nga fekk fa ay takk der. Foo romb kenn du ne sécurité amu fi pour encadrer une manifestation, tout en sachant que manifestation yi ñu encadré Sénégal yëpp dafa jaar ci yoon. Recours yi ñuy yóbbu nag, man ay recours la yoo xam ne souvent bu ñu ko defee du ma ci am benn optimisme, parce que fii lay mujjee muy dañu leen koy bañal, parce que tout simplement ay motif li déjà liy motiver bañ bi mu du nekk lu jaar yoon. Boo ko yóbboo Cour suprême wala ci beneen bërëb, duñu la ko nangul. Une opposition boo xamante ne ni ñu ko waxee woon, dafa mel ne dañu leen bëgg a réduire à leur plus simple expression, y compris même la société civile, puisque le F24 dafa regrouper lépp Sénégal. Je pense que mérité wul loolu et il faut que ñu joxaat Sénégal ci wàllu démocratie mu retrouver li nga xam ne mooy lustre d'antan.
Ñu wax ci CREI bi nga xamante ni nag dañu ko daal di remplacer ak pôle judiciaire ak financier. Mu nekk mbir moo xamante ni député yi daal dinañ ko doxal ni ki démb. Waa PDS rafetlu ko bu baax, ndaxte kat boobee cour mooy indi woon ay tolof tolof kii di Karim Wade, président bu fédération wu cadre libéraux yi. Ñoom daal dina ko rek rafetlu tey xamle nag ni lu ni mel dina tax Sénégal daal di siggiwaat ci wàllu rek doxalin. Lamine Ba, ñu teewlu ko ci.
Waatee ci nguuru président Macky Sall indi woon na coow lu rëy ci réew mi, mais ñu gis ne CREI 25 nit la tànn, 12 at tey kenn nit lañ ci jàpp, Karim Meïssa Wade. Donc CREI, décision yi mu joxe yëpp, boo génnee frontière au Sénégal xam ne amul benn effet, parce que dëppoowul ak droit de l'homme. Bu tax Karim Wade bañ ko ci daanee, dafa dem continuer combat juridique. Tribunal yi ñu mos a dem yëpp, décision yi CREI jël amul benn njeexital. Donc loolu bu amee nag nekk tâche ci démocratie réew mi. Je pense que tey bu ñu décidé ne CREI mënta assurer équité procès, donc loolu yëpp nekk ay rëq-rëq yu nga xam ne ni fay gàllankoor droit de l'homme, fay naxasal démocratie. Ñun waxoon nañ ko. Kon nag tey gouvernement Sénégal ak nguuru Macky Sall bu ñu demee ba xam ne lii tey mënatul continuer, donc ñun mënuñ def rek lu may rafetlu ko, di sàkku ci réew mi ñu am ay juridiction yoo xam ne day assurer le citoyen yi procès équitable.
Ñenn ci askanu Sénégal itam daal dinañu rafetlu li ñu fi dindi rek CREI googule nga xam ne ñoom jàpp nañ ni dañ ko fi indi woon pour mu daal di faagaagal ay adversaire politique. La ñuy bëgg itam moo di ne pôle bu bees bi ñu fi daal di taxawal nag, ñu jox ko moyens yi nga xamante ni moom la soxla ngir mu mën a liggéey liggéey bu set wecc. Dañ ci ànd ak li reportage yu Tidiane Diallo.
Ndogal bi député yi jël ngir supprimer CREI yi, ñu bëri ci askan wi ànd nañ ci.
Anam bi ñu supprimer CREI yi, man maa ngi koy rafetlu, mais li ñuy xaar, li gën a am solo li ñuy xaar mooy que ñu am benn juridiction boo xam ne dafa indépendante, boo xam ni ndey ji seex la fait, nekk fi pour benn président wala nekk fi pour benn régime, dafa nekk pour tous les Sénégalais.
D'abord CREI yi dafa nekkoon benn juridiction boo xam ne da doon topp ñi nga xamante ni dañoo lubal suñu xaalis. Chose boo xamante ni dama xaw a jàppan dafa xaw a rax tuuti politique.
CREI yi dañ ko remplacer, ñu teg fa pôle judiciaire financier. Askan wi nag ñu ngi xaar ci juridiction boobule mu def liggéeyam.
Li ñu ciy xaar mooy li ma la wax léegi nii rek, il faut que transparence lañu soxla ko en fait, mu leer naññ et que képp koo xam ne toppoon nañ ko, ñuy ubbiwaat dossier bi mu jaar ci yoon.
Gis naa ne lu baax la ci réew mi, mais nag dafay fekk ñu jox ko ay pouvoir yi nga xamante ni day indépendant, xamante ni du dépendant ci état ni sur son ministère de justice.
Ñu gën a yokk pouvoir juridiction bi ngir képp ku luubal xaalisu askan wi ñu mun ko juger.
Ndeye Fatou, mu nga kon changé naam baax na, waaye nag li fi li wuutu faaw mu doxalee nu gën li fi nekkoon ni mu doon doxee.
C'est que Ndeye Khady, li ma si métti mooy CREI yi kenn mësu ci ànd. Nekkoon na loo xam ne juridiction bu ñëpp ŋàññ, te CREI yi tax na Waa CEDEAO, juge fa nekk yàpp nañu parce que wanoon nañ ñu ne juridiction bi baaxul. Ñu jóge ci loolu, groupe de travail des Nations Unies waxoon na fi tamit ne CREI yi baaxul, mais taxul suñu nguur déglu. Tey nag bu ñu demee ba léegi ñu daal di def changement bi, mais dañuy def tam récapitulatif li nga xam ne moo di CREI yi ak lan la ñu côté. Da ngay xool li fi jot a am, ñu jugé ko ci CREI yi, lan lañ ci dépensé. Léegi tey fan la mujj? La nga xamante ne diggoon nañ ñu ko ci ay milliards yu ñu ne dina dugg ci keesu état bi, juróon na fi coow. Madame Aminata Touré waxoon na waxu 200 milliards, mais Assemblée nationale nee nañu gisuñu benn yoon benn 200 milliards bu ñu liggéey ci CREI yi dugal ko ci keesu état bi. Donc yooyu yëpp ay coow yoo xam ne ànd na ak CREI yi te leeragul. Bii nag ñu indiwaat, bu fekkee ne yi fi jot a am dafa nar a topp seen tànk, maanaam ñi fay toog njiiti réew mi moo koy tabb comme ni mu koy defee si yeneen juridiction yi, mën naa jàpp ne politique mën na cee laxasu, ndax ba tey jii exécutif day doon luy boot lii di pouvoir judiciaire bi. Donc pôle bi rafetlu nañ ko ci ñëw bi, yeesalaat bi ak juridiction deuxième degré, mais bu fekkee ne dafay nar a ñëw di liggéey li fi ñeneen ñi doon def, gëw ma ne dinañu indi changement bi nga xam ne moom la ñuy xaar.
Fatou, bu fekkee ne tur bi dafa soppeeku te fekk ka doon tabb ka tabb ñi li fi jógee mooy tabbaat ña fay nekk, ndax soppeeku dinañ ko ci mën a xaar ci lu
Waaw, ñun nag, ñun li ñu fi Barack Obama waxoon moo ñu topp ba tey. Maanaam ñun am nañu des hommes forts, mais on n'a pas des institutions fortes, et que loolu moom mooy dem ba ci tabbin bi, parce que il faut que tabbin bi nga xam ne dafay def le cordon ombilical entre ki ka tagg xam ne moo tagg tabb ak ki nekk ci kaw doon njiitu réew mi. Ku moytuwul, même sax boo rafetee njot bëgg ki nga xam ne dafa farul ak yow, mën na la jiiñ ne da ngay utiliser loolu nga xamante ne mooy bànqaas yi ngir bëgg koo écraser. Parce que du temps de bi ñuy def CREI yi, topp ci lu toll ci 25 personnes, daanaka CREI yi ñett la ñu gis ñu topp leen fa, muy Karim Wade, Bibo Bourgi, Tahibou Ndiaye. Depuis 2018, CREI yi dafa mel ne daanaka dañu doon nelaw. Et pourtant ba dem nañ sa benn année, Assemblée nationale bi ñuy voté budget, ñoom ñu laaj jëwriñ ji ñu fi dénkoon wàllu ko yoon ne ko budget bi nga xam ne koppar gi lenn li dafay dem CREI yi, ci fan la dugg ci fonctionnement bi? Parce que kuréel goo xam ne wala bànqaas boo xam te ne doxalul, waxul, daanaka dossiers yi ña nga ca tiroir yi. Au départ on parlait de 25 personnes, Karim Wade kese ak ñi nga xam ne la ñu wax ay associés am la ñu ci jàpp. Lan la CREI yi jariñ en quelque sorte ci Sénégal? Lu dul CREI yi àtte nañu Karim Wade, wax nañu ko 130 milliards, ñu 138 milliards. Aujourd'hui Karim Wade va retrouver ses droits civiques. Amaan na ci fan yi ñu jëm, ñu xëy suba teel toogaat ne dindi nañu ko comme ça, comme ni ko Sénégalais yi gisoon. Et que loolu, je pense que war nañu ci am respect un peu ci Sénégalais yi. Une cour bu mel noonu nga xamante ne dañu ko fi teg, li mu juróon ci mobilisation, ci ay moyens li ñu leen jox ñu fonctionner depuis 2012 ak léegi, ñu xëy suba teel joxewaat ne dindi nañu ko. Je pense que nit ñi, Sénégalais yi mérité noonu la ñeen. Ak beneen bi nga xam ne moo ñëw, le parquet financier, ñu bàyyi ko mu indépendant, jox ko les moyens yu mën a defee liggéey boo xam ne ku ko xool doone dañu ko utiliser pour liquider des adversaires politiques.
Ñu wax ci acteur société civile bi nga xamante ne nag ñoom ñeel wàllu élection yi rafetlu nañu lii di parrainage bi nga xamante ne nag tànn sa bu la neex lay doon. Jibril Njing di wax ni nag avancé la ci wàllu démocratie bu Sénégal, waaye nag nee na bëggoon na lu jëm ci wàllu contrôle lu parrain yi ñu daal di ko gën a leeral. Jibril Njing, ñu teewlu ko ci.
Dafa gën a yaatal mbir mi, ndax wàcce nañu ligne bi nga xam ne moom lañ doon laaj candidat bu nekk. Maanaam fi ñu la doon laajee 10,000, 12,000, 60 000 électeurs, léegi ñu ngi la fay laaj 9000 à peu près, ah, 9000 ci ay électeurs. Beneen avancée aussi mooy pour contrôle bi, ñi nga xam ne ñooy càmbar dossier parrainage yi. Bu njëkk ba Conseil constitutionnel mooy seet rek ku mu neex mu woo la pour nga ñëw teewee. Mais léegi dañu jàpp ne foog ñu def ci loi bi ne am na commission boo xam ne moom mooy def contrôle bi. Loolu jàpp nañ ne léegi kon avancé la aussi. Leneen li nga xam ne avancé la mooy que parrainage optionnel bi dafay may ñi nga xam ne parti yu néew doole yi ñu gën a mën a am possibilité de choix. Mais nag am na li nga xam ne des na ba léegi, mooy ci parrainage citoyen. Alors mode de contrôle, maanaam ñi nga xam ne noonu la ñuy càmbaree sa parrainage boo ko indee déposé ko, jàpp nañ ne ba léegi loolu nekk na gàllankoor boo xam ne mën na kale candidat yu bëri.
Yamu ca moom Jibril Ñing, ndaxte kat moom mi nga xam ne bokk na ci collectif société civile bi wax na ne nag.